Dafa ñëw ci coow li nga xam ne moom moo lëmbee université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Gouvernement bi def point de presse am, wax na en tout cas jàngat la mu ca def, waaye également mesure ya mu fës ne jël, ubbi ci ab l'enquête. Waaye lu mu ci ban ci doon, Tribune yéen a kaay nee na neexul ba neex. Waxam yëpp li ko yàq moo di opposition bi mu joxoñ baaraam. Nee na étudiants yi, am na ci étudiants yoo xam ne opposition ñoo làq woon seen ginnaaw di leen financer ngir ñu def. Yéen kaay bi ne fuite en avant la. Dama ne gaañ bu leen daw res. Yéen kaay bi noonu la ko tuddee. Nee na donte wax ngeen, waaye collectif des amicales nee nañu université bi si boppam la ñuy tëj. Université morte la ñu ko tudd daal di duppee. Ba noppi nee nañu dañuy porter plainte kii di Ousmane Sonko ndax diffamation bi nga xam ne moom la teg seen dodd. Maanaam dafa wax ne dafa am ñu làqu seen ginnaaw di leen defloo, loolu moo leen metti. Président bu amicale bu faculté des médecines nag jàpp nañu ko, teg nañu ko loxo. Yéenekaay bii di Tribune dikk na ci, dikk na également ci ñoo lànk yi nga xam ne nee nañu amul xaar. Il faut ñu ubbi benn enquête boo xam ne nii tëddee ñaaxanaay bu libre, indépendante, ngir nag ñu mën a situer les responsabilités. Yéenekaay bi daal dina ci dikk di Tribune yéenekaay dikk na également ci manifestation yi ba mu amee ak étudiants yi nga xam ne teg nañ leen ci loxo, mat nañu 93, daanaka yegg na 100, 93 ci ay étudiants yu ñu arrêté ci manifestation yi, 93 ci ay étudiants yu ñu arrêté. Les jeunes avocats nee nañu nag wax fa dëgg neexaa la, takku nañu taxaw, collectif la bu taxaw ngir défendre leen te duñu fay dara. Ñoo ngi nii 93 yi. Ñoom waa les jeunes avocats nee nañu dinañ leen taxaw ngir nag défendre leen gratuitement. Jamono jooje bu ñu desee fii ci réewum Sénégal, wàllum ger gi, nee nañ Sénégal nag def na ay jéego ci corruption, donte ñoo ngi ci ligne rouge ba tey. L'alerte du Forum civil nee na ñoo ngi ci ligne rouge ba tey, donc xeexum ger gi des na yëngal. Sud Quotidien ñëw na ci université Cheikh Anta Diop, njaw di fa wéy di desu xambin. En tout cas affrontement yi gis nañ ne mu mujjee am na ko si ñàkk bakkanam, la République secouée, ndax nag lii moom moo sabab démb génn ak àdduna Abdoulaye Ba. Moo tax démb gouvernement bi janox taskatu xibaar yi daal di nag andi ay leeral ci ñoom nañu ko déggee. Jamono jooju waa FDR opposition bi ñoom it def nañu taxaw seetlu ci situation socio-économique ak institutionnelle bu réew mi. Walf Quotidien dafa ñëw ci lu am solo moom it, génn ak àdduna Abdoulaye Ba. Xam ngeen ne mooy étudiant bi nga xam ne deuxième année la nekkoon ci fac médecine, dëkk fii ci Grand Yoff. Donc yéenekaay bi nee na l'amicale des étudiants de l'UCAD àdduna ñu jëmale ci génn ak àdduna ki nga xam ne moo di Abdoulaye Ba. En tout cas ñoom dañu jàpp, parce que entre guillemets la ñu ko def, ne dañu ko boom, torturé ba noppi it ba mu génne àddunaam. Ñoom noonu la ñu ko jàppee, dañu ko boom. Certainement enquête bi dina ci andi ay leeral. Plainte, ñoom amicale bi nee nañ dañuy porter plainte président Bassirou Diomaye Faye, porter plainte Ousmane Sonko, porter plainte maître Bamba Cissé, porter plainte ministre Daouda Ngom. Ndax nag lii ñu dégg ñoom démb daal mënul tàbbi seeni nopp. AFP ñoom ñu ngay joxoñ baaraam violence yi nga xam ne ak doxalinu takkader yi foofee sa biir campus, wax nañu ko doxalee. En tout cas nee nañu nag Pastef foofu dëgg neex yàlla la Parti socialiste def, PDS def ko, APR def ko, ñoom ñëw nañ jaar sax def nañ lu ni mel. Point de presse baa ngi, l'État ne désarme pas. Daanaka yéenekaay bi noonu la gisee Walf Quotidien. Nee nañ dañu doon xaar ngir nag wax fa dëgg neex yàlla ñu woote jàmm, bal à terre. Waaye nag ni ñu waxee, ku ci mel ni kon ministre de l'Enseignement supérieur nee na ça passe ou ça casse. Maanaam réforme yii ñu bëgg a def nii, ça passe ou ça casse. Coppite yi ñu bëgg a andi day jàll rek wala rek mun a xasaay. Mi ngi nii, maître Bamba Cissé nee na yëkkati na bant ba. Yacine Fall nee na lépp dina leer. En tout cas enquête bi dana leeral lépp.
Ñu leeral grand Diouk ah.
Waaw.
Nee na professeur Libaas Diop. Moom moo remplacé woon Madior Diouf ah. Waaw, xam nga sànq dañoo waxoon ne Mamoussé la. Mais c'est plutôt Libaas Diop, professeur Libaas Diop ah.
Professeur Libaas
Waaw, ñi gërëm suñu grand bi Diouk lu c'est le maire. Moom AFP la bokk, xam nga.
Foofu la bokk.
Waaw, foofu la bokk.
Ñu koy nuyu baax.
Voilà.
Nuyul ma sama grande sœur, sama xarit.
Waaw.
Magu jàmbur Mati Ndiaye, aéroport la liggéeyee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Sama grande sœur la nag Mati. Nuyul ma monsieur également, ñu koy nuyu bu baax.
Bu baax.
Sama grande sœur la.
Dëgg la, dëgg la.
Ayca, ñu koy nuyu baax, maire bu Simbandi Balant. Nuyu ko Famara Kalber Maale. Moom it mi ngi ñuy topp jamono ji. Ayca, Réew mi Quotidien dikk ci crise universitaire bi, bavure policière, décès de Abdoulaye Ba. Le gouvernement ouvre une enquête. Parce que gouvernement bi ubbi na enquête. Yacine Fall nee na képp ku ci taxe bi boo nga xam ne yoon dana dal ci sa kaw. Maître Bamba Cissé nee na mbirum vandalisme yi nga xam ne moom moo fa am, nee nañ étudiants yi dañ doon viser yenn seen infrastructure universitaire, te am na ay armes blanches ak ay grenades yu nga xam ne gis nañu ko ci ay néegu étudiants. Des étudiants subissent donc des influences de l'extérieur.
Loolu ministre bi ñu dénk njàng ma kawe mi moom moo ko xamle ci yéenekaay bi di Direct News. Source A ñëw na ci mort de l'étudiant Abdoulaye Ba, Sonko traîné à la barre. En tout cas, le gouvernement s'explique, accuse l'opposition, lui tire dessus. Parce que nag mi ngi ni joxoñ nañu encore baaraam opposition bi. Kii mooy Abdoulaye Ba, mooy photo bi ngeen gis nii, étudiant bi nga xam ne yaakaaram, yaakaaru yaayam tas na. Le collectif bu amical bu UCAD, jeune étudiant, nee na il n'avait pas participé aux affrontements, mais on l'a trouvé dans sa chambre et l'a battu à mort. Nee nañ looloo ci doy waar, bokkul ci manifestation bi, néegam la nekkoon, néegam la ñu ko fekk, dóor ko ba mu faatu. Ñoom ñoo ko xamal seen bopp. Collectif bu amical bu UCAD, ñoom certainement am na fu ñu wéer seen sortie boobu. L'informé nee na le gouvernement invoque le sabotage, ndax nag nee nañu am nañu làqu ci ginnaaw de. Abdoulaye Ba tué lors d'une de la police, Maître Bamba Cissé justifie l'action de la police par des renseignements sur des menaces de sabotage, parce que amoon nañu renseignement yoo xam ne nee nañu ay sabotage dafa waroon am foofu ci daara ji kawe ji. Loolu jamono jooja Yacine Fall nee na nag amul jiixi jaaxal, lépp dina leer, Sénégalais yi seen xol dina sedd ndax justice dana def liggéeyam. Le péché d'orgueil, en tout cas enquête yéen kaay foofu la dikk. Bourse, réforme, répression estudiantine, nee nañu le gouvernement défend l'intrusion policière et réaffirme sa ligne de fermeté. Les étudiants nag ñoom nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, mbir yi faw ñu yóbbu ko fa mbaxane doone benn.
Gallo Tall nee na le PDS condamné na.
PDS ñu Très bien.
mooy porte-parole PDS Gallo
Waa Gëm Sa Bopp tamit gis naa seen communiqué.
Waaw.
Ndax Bougane mu ngoog yéenekaay bi daal dina si dikk. Le Soleil yéenekaay, l'As de Hann moom it daal dina ci dikk. Tension dans les unités, dans les universités, appel à l'apaisement. Mi ngi nañu woote jàmm.
Moo gën.
Nañu woote jàmm. Parce que même étudiant bi démb bu mu toogee fii, maa ngi ko koy xam la, ma ne ko ak lii manti xew yëpp, ndax pare ngeen pour toog waxtaan? Mu ne ma ah kay, ñun solution rek la ñu bëgg.
Saluer le rôle du professeur Amsatou Sow Sidibé ah.
Amsatou Sow Sidibé, waaw, ñu ngi koy dégg moom it démb.
Jàmm quoi, démb intervenir na fii. Bon, depuis lors mi ngi ci nekk moom tamit.
Mi ngi ciy dox.
Waaw, le
professeur Amsatou Sow Sidibé. Mi ngi nii, gouvernement, société civile, syndicat, appel au dialogue. Neen nanu waxtaan waaye.
Moo gën, waaw.
Nanu waxtaan. Parents d'élèves yi tamit ak parents d'élèves yi, étudiants yi nee nañ nañu waxtaan. Droit de l'homme yi neen nañu waxtaan. Syndicalistes yi neen nañu waxtaan. Kilifa diine neen nañu waxtaan. Loo mënti def ak enquête lu mu manti am solution bi mënuñu ko am lu dul si toog waxtaan. Parce que problème bi mooy réforme yi. Faatu bakken bi dafa ñëw corsé ko.
Voilà, c'est ça, fondamentalement loolu.
Mais donc même boo waxee ci kii, boo waxee kii faatu, nga lijjanti dossier ba enquête bi leer, te réforme yi tamit lijjanti leen, waxtaanewu leen ko, ba tey problème baa ngi fi reste entier. Donc waxtaan rek manta ñàkk. L'évidence yéene kaay nee na la xewoon sa Senghor, xew sa Diouf, xew sa Wade, xew sa Macky, xew na sa Diomaye. Opposition, société civile, ñoom ñëpp nee nañu nag li ñu gis ni dafa naxarlu, neexul si xol ci la xewoon université Cheikh Anta Diop. Yéene kaay bi daa dikk na également ci Idrissa Fall Cissé ma wax ne kon am na ci ay détenus yu ñu nga xam ne nee nañu bëgguñu bokkaax ñi nga xam ne dañu leen teg loxo ci mbirum jàngoro sida gi ak boroom ñaari tur yi. Dinaa ci dikkaat. Direct News, mort de l'étudiant Abdoulaye Ba, le silence de Diomaye et de Sonko. Nee na lii na jaaxal na ñëpp. Lii tax Diomaye ak Sonko maanu maye patt bi, maye cell ci génn ak àdduna Abdoulaye Ba bii di étudiant bi. Lu tax waxuñu ba léegi nii? Les Échos daal dinay dikk ci li ma doon wax sànq, transmission volontaire du VIH, maanaam wàllante jàngoro sida gi daanaka seen tayeef. Nee nañu am na liste bu 13 yu nga xam ne nii teg nañu leen gët. Ñoom it ñu ngi leen enquête bi bu ubbee, en tout cas ñoom it warees nañu leen a mën a jëli. Si ñooñu am na ñaar ci ay personnalité du monde showbiz. En tout cas yéenekaay bi daal dina ci dikk dikk.
Écho du bindantu de, Les Échos.
Écho du bindantu, waaw, moo tax joxe na écho bi. Voilà. Grave crise universitaire dans le pays après la mort d'Ablaye Ba, colère noire et désillusion des étudiants. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Am na ay poursuites yu ñuy waajal également si Abdoulaye Diouf Sarr ak Moussa Bocar Thiam. En tout cas, poursuite judiciaire, la mise en accusation déclenchée, commission technique le 19 février et plénière le 23 février prochain. Le Quotidien ñëw na ci gouvernement bi mi nga xam ne mu ngay raxas loxoom ba mu set ci li xew sa université Cheikh Anta Diop. Daanaka le gouvernement se lave donc à grand eau. Mi ngi le gouvernement s'explique, le collectif réplique. Mooy Point Actu li mu wax. Nee na ñoom gouvernement bi andi nañ seen i wax, collectif étudiants yi ñoom it tontu nañu ne nag mbiri duñ ko bàyyee noonu, dañuy dem fa mbaxane doon benn.
Mi ngi ni chat de Y'en a marre. Nee nañu nag wax fa dëgg, communication bu ministre daal li ñu def. Saful yàpp saful jën. Pourquoi vous esquivez les raisons de la colère des étudiants?
Les raisons, voilà.
Caat bu Y'en a marre nee na li ngeen fi wax ni yëpp lu am solo la. Waaye coow li, yuq bi Mooy liy merloo étudiants yi.
Waaw, li ko andi.
Lu tax ngeen tëb ko te waxu leen ci? Lu tax waxu leen ci? Mi ngi ni coowal borom ñaari tuuli, réquisitoire sans complaisance de Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñoom nee nañu lii ci boppam il faut ñu bàyyi ci xel, ndax nag dige bor la, ñàkk ko def war la, ñoo ko dige woon. Libération yéen kaay ñëw na ci 14 yi nga xam ne jàppoon nañu leen ba tey, ñoo xam ne seen patron moo nekkoon Pierre Robert sa France, moom it ñu jàpp ko. Tàggat ñoo xam ne nii ay formateur lañ ci wàllum sexe, wàllum sëy, di tànn ay xale yu ndaw, doon leen jàngal sëy bi, di leen filmer, wala leen sida bi ba noppi it di ci encaisser koppar. En tout cas yéenekaay bi daal dina ci dikk di Libération. L'Observateur, ñaari ministres yi nga xam ne manees nañ leen topp fan yi ñu dëgmal moo di maître Moussa Bocar Thiam ak Abdoulaye Diouf Sarr, ñu nekkoon ay ministre ci nguuru Macky Sall. Nee nañ dossier bi yóbbu nañ ko bureau bu Assemblée nationale bu lancé procédure de mise en accusation. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. Dafa mel ni yegg naa si cëppaandaw gi de. Ah, jeex na. Kon ana Odia? Odia, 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 Odia. Le Peuple nag lii la wax moom: de la poudre de perlimpinpin du gouvernement. Nee nañ démb li ñu wax démb daal ajul ngooñ. Nee nañ démb seen li ñu andil nii, seen point de presse bi gouvernement bi def ajul ngooñ de. Yaakaar gu tas la ce Peuple quotidien amee. Mi ngi Odia nag dafa ñëw ci orchestre bi démb.
Poudre de perlimpinpin mooy poudre kaani.
Waaw.
Kenn du ko fooyee ci ngelaw.
Kenn du ko fawee ci ngelaw. Waaw, boo maîtriser wu direction ci vent bi. Odia ngi nii, orchestre bi nga ne mooy ban yow, Thierno?
Lemzo Jamono.
Atterrissage moo nekk problème.
Waaw, il faut ñu am fu ñu atterrir.
Kan mooy lead vocal bi, Sonko wala Diomaye? Parce que moom la ñuy laaj ñaar ñi.
Atterrissage bi day jafe parce que doo xam kuy pilote bi. Xam nga Lemzo Jamono moom amul daanaka lead vocal, ñëppay woyandoo.
Atterrissage.
Mais atterrissage rek.
Borom Salam Diallo, atterrissage.
Atterrissage.
Ay ca kon si bon.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf, ba suba incha Allah.